Ayca bisimilah, ma jëkk ci nag ci seen revue de presse locale. Tey ki ne xar na daj ci fët yu njëkk yi mooy ki nga xamante ne moom mooy le maire Mohamed Bilal Diatta, maire de Kër Massar Sud. Yéene kaay bi di Yëmbal TV ne ma Bilal kay conférence de presse la woote ba gars yi ñëw teg seen i micro, mu fëgg table ja, rajaxe la nga xam ne mooy micro yi. Waaye waa Nouvelle Vision ne ma Bilal kay yemul si lool, dem na bay woote li nga xamante ne moom mooy gatsa gatsa, résistance au niveau de la commune de Kër Massar Sud. Waaye ñi nga xam ne ñoom ñooy waa l'œil de la commune di ma xamal ne ma Bilal kay dem na ba invité ki nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko, ne ko bu nga demee ba waa cité Kër Góor gi mënatu ñoo yor sa sécurité, déménager ñëw fi nga xam ne moom mooy Kër Massar, ñun dinañ la ah. Waaye waa Kër Massar Info ne ma kaay leen taxaw leen ma wax leen affaire ya kay conférence de presse ba na mu demee. Bilal ñaari pàcc la ko xaaj. Ba ca njëkk ba kay daa ragg boppam, wax bilan ba nga xamante ne def na ko fa la nga xam ne moom mooy commune Kër Massar Sud. Dem bay wax ne wax na waa Kër Massar Sud ku feebar ñëwal faju gratuitement, oto ya, gasoil ya yëpp lañ ko jox, da koo delloo ki nga xamante ne moom mooy commune ba. Dem na itam bay woote ñi nga xamante ne ñooy Cour des comptes, ne leen kaay leen audit ma alal ji ngeen ma jox, ngeen xool nu ma ko yoree woon, ngeen saytu ni ma ko defee ba xam baax na wala baaxul. Waaye Bilal yemul ca loolu. Kër Massar Info ñu ngi may xamal ne dafa dem kay bay menacer ki nga xam ne mooy le président de la République, monsieur Macky Sall, di menacer Antoine Félix Diome, menacer procureur ba, menacer ki nga xam ne moom mooy soxnay président Marème Faye Sall, di ko wax ne Marème yëg nañ ne da ngaa yebal ay nit pour ñu ñëw taal sama kër fi nga xam ne moom mooy Kër Massar, waaye waxuma taal wala jege sama kër lu weesu li nga xam ne mooy 10 mètres, waaye ku ma dégg nga ubbi sa gémmiñ yéey yàbbi jëmale si sama kër, dinaa la dóor bal nga dee mbete Far Ouest. Waaye ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Xalima di ma xamal ne ma waaye Bilal kay waxul loolu, dem na sax bay menacé waate ñi nga xam ne ñoo bëgg a ñëw këram taal ko. Bilal da leen a menacé ne ku fi jege bu ma la dóoree waat naa ko si Yàlla di nga fanaan di fële nga xam ne mooy yawmal xiyaam. Yawmal xiyaam kay duñ ca yegg. Waaye ndax waa Info Dakar di ma xamal ne ma Bilal Diatta kay li mu wax mooy résistance, résistance rek moo fi jëlee ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Bu nga résisté wul, Macky Sall moom fii lay toog di ñu noot. Waaye waa Kër Massar Info dellu si ak li nga xamante ne moom mooy les documents faux et usage de faux yi nga xamante ne amoon na ci diggante ki nga xam ne moom mooy Abdoulaye Diaré Sow ak Cheikh Tidiane Cissé, doxante seen diggante ak ki nga xam ne moom mooy Adama Sarr, maire de la commune de Kër Massar Nord. Dañu ko renvoyé, dàqati nañ ko ba le 28. Le 28 lañ ko dàqati. Bu boobaa ñu dem nag xam fu wànne di mujjee ki bëtam, fi wànne di mujjee ki bëtam kay le 29 la incha Allah. Wally Seck, le Faramareen, le golden boy de la musique sénégalaise, l'ouragan, mooy ñëw fële nga xam ne moom mooy ca Kër Massar le 29 avril, terrain Yékini la ca ginnaaw Brioche Dorée. Boo buggee nag ñëw ca boobu événement ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Diagne Event, da ngay def 5000 francs boo ñëwee ba ca buntu ba joxe ko. Baa bëggee nag nekk very important personnalité muy VIP, da ngay joxe 2000. Boo bëggee nag doon noble ànd ak madame mbere mbeese ji, jànq ju sew jeeg mbere mbeese jeeg jànq jeeg ñëpp, da ngay def réservation ci 78 102 96 22, 77 224 25 67. Ma buruxlu nag tàmbali daal di tayru ki nga xam ne mooy suñu gan gi war a ñëw nag, ñuy ñaan jàmm ci réew mi, di ko ñaanal jëpp Yàlla, Yàlla may jàmm, muy saxru Ramadan, Ramadan Mubarak.